Subhaanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam. Ñu del siwaat wéyal jotaay bi ñuy amal ci risaala bi di shurutu salaati wa arkaanuha wa waajibaatuha li cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Sunu jotaay bi mujj, ñi ngi taxawoon ci ar ruknayn, mooy ñaari ponk yi, mooy at tashahhud al axir wal juluus lahu, mooy taaya bu mujj bi ngay taaya. Loolu ponk la, naka noonu toog bi ngay toog di ko def, loolu tamit ponk la. Ci ñaari ponk yooyu nañ taxawe woon. Waaye al musannifu rahimahullahu taala taxawoon na ci baati taaya yi, tekki ko, rahimahullahu taala. Kon tey dañuy ñëw wéyal li des ci ponk yi. Qaala rahimahullah: allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima innaka hamidun majid. Kon fi al musannifu rahimahullahu taala boole na ci taaya gi julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu di wane ni ruknu la. Kon lii mooy ar ruknu althalith ashar min arkaani salaa. Kon lii mooy fukkeelu ponk bi ak ñett ci ponk julli. Wa huwa almashhuru min almadhab, fala tasixu alsalaatu biduniha. Loolu mooy li siiw bàyyeekoo ci madhab bi ñu ne, te mooy madhabul xanaabila. Ñoom julli du wér su fekkee nit ki dafa bàyyi julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci taay bu mujj bi. Loolu nag seen dalil liñ tegtaloo mooy saxaaba yi biñ laajee Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko: ya rasulallah, ullimna kayfa nusallimu alayk, fa kayfa nusalli alayk? Qaala: qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Saxaaba yi dañoo laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko: ñun de xam nan niñ lay nuyoo, xamalees nañu ko, waaye naka nañuy jullee ci yow alayhi salaatu wassalaam? Yonent bi ni leen: bu ngeen di julli ci man, da ngeen di wax allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kon fii dafa leen wax quulu, quulu, wax leen, te loolu amr la, ndigal la, wal amru yaqtadi al wujub. Kon ñu ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ponk la, ndax des koo digle, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi moo ko wa sallam moo ko digle. Te liñ xam mooy al aslu fi l wujubi annahu fard, ida turika batalat al ibada. Mooy liy cosaan ci lu ñu waral mooy farata la. Su fekkee dañ koo bàyyi ci jaamu Yàlla gañ ko farataal, jaamu Yàlla googu du baax, day neen. Kon ñoom fii nañ sukkandiku ba ni kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ruknun min arkaan as-salaa. Am ñeneen ñu ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci taaya bu mujj bi waajib la, walaysat bi rukn, lu war la waaye nekkut ponk. Lan mooy lu war la nekkul ponk? Mooy nit ki bu fekkee daf ko fàtte, mën na koo sujootal ñaari sujoot, du jar mu koy indiwaat, ndax Wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax saxaaba yi biñ ko laajee naka ni ñuy jullee ci yow, mu ni leen: quulu allahumma salli ala Muhammad. Nee na loolu muxtamil, fii ixtimaal, maa mën na nekk lil ijaab wala lil irshaad. Loolu muxtamil la, mën na nekk lu ñu waral, waaye mën na nekk tamit mu orienté leen ci kayfiya bi, ni ñuy jullee ci moom, parce que dañ koo laaj naka ni ñuy jullee ci yow, naka ni ñuy jullee ci yow, mu ne leen kuulu, wax leen. Kon mën na nekk lil irshad, mooy orienté leen ci naka ni ñuy jullee, naka ni ñuy jullee, naka ni ñuy jullee ci moom. Moo tax dañuy wax ni mënta nekk ñu jël wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wax, ñu bëgg koo def rukn, ndax fii ixtimaal. Waaw, fii ixtimaal, mën na nekk lu war la, wala mu nekk di leen doon orienté ci naka ni ñuy jullee ci moom alayhi salaatu wassalaam. Kon am na ñu ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci taaya bu mujj bi, loolu waajib la. Su ko nit ki bàyyee, maanaam ko nit ki fàttee, mën na koo sujootal ñaari sujoot, mu daal di koy remplacer. Am ñu ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sunna la, wa laysat bi waajibin wala rukn. Loolu sunna la, nekkut lu war, nekkul ponk. Te loolu riwaaya la, benn riwaaya la buñ toxalee ba léegi ci al imam Ahmad rahimahullahu taala. Doomu aadama fekkoon dafa julli jublu tey bàyyi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dañuy wax ni salaatuhu saxiixa, julleem wér na. Ndax ñu ni ñi tegtaloo ni dafa war wala ponk la, seen tegtal boobu laysat zahira, nekkul tegtal bu leer, nekkul tegtal bu leer. Taal aslu lii cosaan mooy baraatu zimma. Baraatu zimma mooy ki nga xamante ni mi ngi julli, lay cosaan ci moom mooy kenn waralul ci moom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon moom jaanam wàcc na. Moo tax Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala fi asharh al mumti, moom wax ji la tarjiix, wax ji la lënkal. Nee na wa hada al qawl arjaxu al aqwal, nee na wax ji moo gën a lëng ci wax ji nu wax, id lam yakun siwa hada dalil alladi istadalla bihi alfuqaha rahimahum allah. Nee na bu fekkee amul beneen dalil bu dul dalil bi ñu, maanaam tegtal bii ñu tegtaloo, nee na wax ji wax ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sunna la, moo gën a lëng, moo gën a dëgër. Ndax mu ni fa innahu la yumkinu an nubtila al ibadata wa nufsidaha bi dalilin yaxtamilu an yakuna al muraadu bihi al ijabu aw al irshad. Nee na mënta nekk ñuy yàq jaamu Yàlla kenn bi dalilin yaxtamil, maanaam ci dalil boo xamante ni fii ixtimaal, mën na nekk lil ijaab, lu ñu waral, wala mën na nekk lu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon orienté saxaaba yi. Ñu laaj ko naka ni ñuy jullee ci yow, mu ni leen nii ngeen di jullee ci man. Foofu ixtimaal la. Waaye mbokk yi, lakin al axwat, lii gën a dal xel mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu moo gën a dal xel, yaani amalan bil ahadis, jëfe xadis yi rot ci bunt bi. Beneen bi mooy alxuruj wal xuruj min alxilaaf, génn ci wuute googu. Mafhum? Loolu mooy li gën. Mais masala xilaafiya la ci ulama yi, comme ni ma ko waxee léegi. Am na ñoo xamante ni ponk nañ ko def ci ponk julli yi, Comme kama huwa fi lmadhab, comme niñ ko jàngi ci madhab bi léegi. Am ñoo xamante ni dañ ko def waajib, su ko nit ki fàttee mën na koo jabr, maanaam mën na koo sujjóotal ñaari sujjóot mu remplacer ko. Am ñoo xamante ni sunna lañ ko jàppee ci julli, soo jublu woon bàyyi ko ci sa biir julli sax du tee julli gi wér. Lakin al axwata, li gën a dal xel, gën a wóor, mooy ñu boole ko ci taaya bu mujj bi. Xatta Cheikh Albani rahimahullahu taala moom da koy waral sax fi tashahhud al awwal, kama fi sifati salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu koy indee ci sifati salaat nabi sallallahu alayhi wa sallam yi téeréem boobu moom ak maanaam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da koy yoonal ci atashahhud al awwal. Kon al axwat, li gën a dal xel mooy boo taayaa balaa nga sëlmal nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xurujan min al xilaaf. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci biir julli, julli gañ fay def mooy as-salaatu al ibrahimiya, liñ tuddee as-salaatu al ibrahimiya. Moo tax ñëw ni ci Sahih al Buxaari, ñu toxalee ci taabici bii di Abdurrahman ibn Abi Layla, qaal qaala laqiitu Ka'b ibn Ujra fa qaala alaa uhdi laka hadiyatan samictuha min annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abdurrahman ibn Abi Layla nee na damaa dajeeg Ka'b ibn Ujra, dafa dajeeg moom. Nee na bi mu dajeeg moom mu ne ko alaa uhdi laka hadiya, waaw xanaa duma la jox benn kado boo xamante ni samictuha min annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na moo ko déggee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na fa qultu bala, ma ne ko aha kay, fa ahdiha lii, jox ma ko kado. Fa qaala, mu daal di koy wax sa'alna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñun de laaj nañ Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa qulna, ñu wax ko ya rasulallah, yow yonent Yàlla bi, kayfa salaatu alaykum ahlal bayt, naka la ñuy jullee ci yéen ahlal bayt? Fa inna Allaha qad allamana kayfa nusallim, Yàlla de xamal nañu subhanahu wa taala naka nañuy sëlmalee ci yow alayhi salaatu wassalaam. Qaala, mun leen quulu, wax leen allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Kon lii benn siixa la, benn tëggin la ci tëggin yi nga xamante ni mën nañ ko julle ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am na yeneen siyaar, yeneen tëggin yu bari, bokk na ci yooyu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baytihi wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama sallayta ala Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ahli baytihi wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama barakta ala Ibrahima innaka hamidun majid. Kon loolu tamit beneen siixa la, beneen tëggin la ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw gi almusannifu rahimahullahu taala mu daal di tekki julli googu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Mu ne alsalatu min Allah thanaauhu ala abdihi fi lmalai al a'la. Mu ne alsalatu min Allah, alsalatu min Allah, Yàlla subhanahu wa taala julli gi muy julli ci jaamam subhanahu wa taala mooy thanaauhu ala abdihi fi lmalai al a'la. Bu ne allahuma salli ala Muhammadin mooy tudd gi mu koy tudd, Kañ gi mu koy kañ fi lmalai al aala, ci kaw subhanahu wa taala, inda almalaikati almuqarrabin. Loolu mooy julli Yàlla subhanahu wa taala ci jaamam bi alayhi salatu wassalaam. Mu ni kama xaka albuxaariyu fi saxiixihi an abi alaaliya qaal: salaatu llahi thanaauhu ala abdihi fi lmalai al aala, wa qiila alrahmatu walsawaabu alawwal. Mu ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu dee ci Yàlla la bàyyee ko, mooy thanaauhu ala abdihi, comme niñ ko nettalee ci Abil Aaliya. Mu ni salaatullahi thanaauhu ala abdihi. Bu ñu waxee salaatullahi ala abdihi, mooy thanaauhu fi lmalai al aala, mooy tagg gi mu koy tagg, kañ gi mu koy kañ fi lmalai al aala. Nee na wa qiila, waxees na, assolaa li muy tekki mooy arrahma, mooy yërmande. Mu ni wa sawaabu al awwal, lii sawaab mooy al awwal, mooy waxu kan? Waxu Abul Aaliya. Loolu mooy alsawaab. Bu ne alsolaa min Allah, mooy thanaauhu ala abdihi fi lmalai al a'la. Mu nu fekkee min almalaika al istigfaar, bu fekkee malaayika yi mooy istigfaar ak njéggalu lay doon. Wa min al aadamiyin adduaa, su fekkee ci doomu aadama yi nag ñun mooy ak ñaan la jëm ci moom alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu day wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama des koy ñaanal, mais kenn du ko ñaan, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaala rahimahullah: wa barik wa ma ba'daha sunanu aqwalin wa af'al. Ay almusannif rahimahullahu taala nee na liy ponk ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy wax ji ngay wax: allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Almusannifu rahimahullahu taala nee na loolu mooy ponk bi. Amma allahumma barik ala Muhammadin wa ma ba'daha min aldikr, loolu sunanu aqwal la. Maam wax ji ngay wax allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, ak yeneen ñaan ya ngay def ca gannaaw julli googu, nee na loolu sunanu aqwal la, ay sunna la yoo xamante ni yu ñuy wax la. Wal juluus, toog ga ngay toog di ko def nag, loolu sunan lan la? Sunan afaal la. Ibnu Usaymin rahimahullahu taala fi sharx almumti day wax ni hada min algaraib, yi ci yu tumuranke yi la bokk quoi wax ji, ndax ñoom li ñuy layoo ba ni julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ponk la, ndax ñoom loolu nañ layoo, dañoo wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni quulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ba julli gi jeex. Moom mu ni rahimahullah: fa kayfa nusattiru alxadis wa najcalu kalimatan minhu ruknan walbaqiya gayru rukn? Nee na naka nañ mën a dogatee xadis bi, jël lii def ko ponk, li ci des ñu def ko leneen lu dul ponk, ñu boole ko ci sunna yi masalan. Te fa muqtada al istidlal an najcala aljamica imma ruknan aw waajiban aw sunna. Muqtada al istidlal, booy istidlal moom, soit nga ni ruknu la, wala nga ni waajib la, wala nga ni sunna la. Waaye min al garib nga ni julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ponk la ba noppi nga ni li tàmbalee fii ba fii mooy ponk, li ci des sunna la, ne loolu min al garaib, rahimahullah. Te effectivement min al garaib fi l ilm. Kon loolu moo nekkoon fukkeelu ponk bi ak ñett ci ponk yi julli. Qaala rahimahullah: wa taslimataan.
Mu ne wa bihima yakunu alxuruju min alsolaa li xadiisi taxrimuha altakbiru wa taxliluha altaslim wa qad taqaddam. Kon mu ni wa taslimataani, ak ñaari sëlmali. Nee na ñaari sëlmali ponk la. Nee na ci ñaari sëlmal yooyu yakunu alxuruju min alsolaa, ci ngay génnee nag ci julli gi. Li xadiisi taxrimuha takbir, taxrimuha attakbir mooy takbiratul ihram, mooy julli gi boo xasee wax allahu akbar, lépp lu la daganoon ci lekk ak naan ak wax joo xamante ni amul relation ak julli gi, xaraam na ci yow ba nga waxee allahu akbar. Waaye wa taxliluha taslim, gannaaw ba nga waxee assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah, boobu nga génn ci julli gi. Ay lépp loo xamante ni xaraamoon na la ba nga waxee allahu akbar, mooy takbiratul ihram, léegi dagan na la. Kon loolu mooy ar-ruknu rabi ashar, mooy fukkeelu ponk bi ak ñeent, waaye mooy ponk bi mujj ci ponk julli yi. Wa hada huwa almashhur aydan min almadhab, hada huwa almashhur min almadhab, mooy anna kilta altaslimatayni ruknun fi lfardi wa fi nnafl. Lii moo siiw jóge ci madhab bi, mooy madhabul xanaabila, mooy ñaari sëlmal yépp, moo xam ci farata la wala ci naafila la, loolu ponk la ci ponk julli, loolu ponk la ci ponk julli. Loolu tamit nekkaat geneen wuute ci borom xam-xam yi, alfuqaha rahimahumullah. Am na ci ñoom ñu ni lii ruknu mooy at taslimatul ula, mooy sëlmal gu njëkk gi. Amma at taslimatu thaniya, loolu sunnatun mustahabba. Am na ci fuqaha yi ñu ne ñaareelu sëlmal bi nekkul ponk, mais sunna bu ñu sopp la. Ay maanaahu mooy nit ki bu waxee salaamu aleykum benn yoon wala salaamu aleykum wa rahmatullah, kooku indi na ruknu bi, am génn ci julli gi. Amma bu fekkee dafa sëlmalaat ci côté càmmoñam, loolu mu def noonu ñoom sunna nañ ko jàppe ci lenn ci fuqahaa yi, comme madhab al malikiya, naka noonu wa shafiiya. Wa riwaaya, loolu tamit riwaaya la an al imam Ahmad rahimahullahu taala. Ibnu Qudama rahimahullahu taala fi lmughni tamit loolu la tànn rahimahullahu taala. Moo tax day wax ni wal waajibu taslimatun waxida wa thaniya sunna. Moom loolu la tànn. Moom nee na wal waajibu, li war, liy ponk daal mooy taslimatun waxida, mooy benn sëlmal, wa thaniyatu sunna, mu ni beneen bi sunna la. Naka noonu mu toxal qawlu Ibn al-Mundir rahimahullahu taala. Ibn al-Mundir nee na ajmaa kullu man axfadu anhu al-ilma anna salata man iqtasara ala taslimatin waxida jaiza. Ibn al-Mundir nee na rahimahullahu taala, nee na dëppoo na ci képp koo xamante ni mas naa jële ci moom dara ci xam-xam, ci borom xam-xam yi, ni julli koo xamante ni dangaa yem ci benn sëlmal képp, julli googu julli gu wér la, julli gu wér la, kooku julleem wér la. Waaye mbokk yi, ba léegi li ñu wax rek, li Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu taala di wax fi misli hadi al masail laa leen di wax. Al axwat fi misli hadi al masail mooy nga indi ñaari sëlmal yépp. Ngir lan? Ngir génn ci wuute googu. Loolu mooy al axwat, mooy li gën a dal xel, mooy li gën a dal xel. Léegi masala ci Wuute ba léegi ci borom xam-xam yi, ndax ki doon julli ba yegsi ba ci sëlmal, ndax kooku su waxee assalaamu aleykum rek yem fa, assalaamu aleykum bi duuni mu indi wa rahmatullah, ndax loolu dina ko doy? Ndax loolu dina ko doy ci julleem, julli gi wér? Loolu maxallu xilaaf la bayna al ulama ba léegi. Wal mashhur inda al xanaabila annahu la yujzi. Su fekkee mazhab bi ñuy jàng mooy mazhabul xanaabila, mooy loolu du doy, wax assalaamu aleykum dong yem fa bi duuni wa rahmatullah, ne loolu du doy, illa fi salaatil janaza. Bu dee ci mazhab bi moom, salaatul janaza moom, foofu mën ngaa yem ci assalaamu aleykum bi duuni wa rahmatullah. Bu fekkee al malikiya wa shafiiya, ñoom dañuy wax ni loolu doy na, loolu doy na, yaani julli ba yegsi ci sëlmal nga wax assalaamu aleykum, loolu doy na. Te wax jooju, mbokk yi, mooy wax ji gën a wér. Loolu mooy wax ji gën a wér ci masala bi, mooy julli koo xamante ni bi muy julli, bi muy sëlmal, assalaamu aleykum dong la wax yem fa, julleem wér na. Loolu li koy tegtal mooy xadiisu Jaabir ibnu Samura radiyallahu anhu inda Muslim. Jaabir nee na kunna, nee na sollaytu boog maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na bis dañoo julleeg Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na fa kunna ida sallamna qulna bi aydina assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Nee na bis dañoo julleeg Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, buñ daan sëlmal nag dañuy joxoñ seeni loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu paree ni leen: waaw, lu tax ngeen di joxoñ seeni loxo? Mun leen doy na sëkk rek kenn ci yéen buy sëlmalati mu gestu ci côté ndeyjooram, gannaaw gi mu gestuwaat ci côté càmmiñam. Ashaahidu fi lxadis mooy nee na dañoo wax assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Kon ñu tegtaloo ci xadis bii ni kon ki julli ba yegsi ci sëlmal mu wax assalaamu aleykum rek yem fa, kooku julleem wér na. Waaye loolu mooy alqadrul mujzi fi taslim, mooy lu gën a néew luñ mën a sëlmale. Su dee alqadrul mujzi, lu gën a tuuti. Kon salaamu xasaf alif ak laam baaxut, sëlmal googu baaxut, sëlmal googu baaxut. Kon alqadrul mujzi mooy nga indi al alif wal laam, yaani assalaamu aleykum. Loolu mooy li gën a néew. Moo tax ñëw na ci ay wujuh, ci façon sëlmal yu bare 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 bare. Ñëw na ci façon nit ki mën naa wax assalaamu aleykum wa rahmatullah an yaminihi, wax assalaamu aleykum wa rahmatullah an yasaarihi. Loolu benn wajh la, benn façon la. Naka noonu nit ki mën naa wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu an yaminihi, waaye naka noonu mën naa wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi an yasaarihi. Loolu tamit beneen façon la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Naka noonu am na beneen wajh, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi an yaminihi, nga wax assalaamu aleykum wa rahmatullah sa côté ndeyjoor, sa côté càmmiñ nga wax assalaamu aleykum, nga yem ci salaamu aleykum. Man nga wax ba léegi Benn taslim dong mooy bi ñu doon wax sànq, nga xam ne maxallu xilaaf la bayna al ulama. Assalaamu aleykum dong, tilqaa wajhik, nga gëstu tuuti sa côté ndeyjoor, loolu tamit sax na. Wujuh yi yëpp Cheikh Albani rahimahullahu taala indi na ko fi sifati salaa annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon lii mooy 14 ponk yi nga xamante ni julli amee na ko. Ci 14 ponk yooyu, mbokk yi, juróomi ay ponk yu ñuy wax la, ponk yoo xamante ni dañ koy wax, comme takbiratul ihram, loolu ponk bu ñuy wax la. Ñaareel mooy qiraatul fatiha, qiraatu suratul fatiha, loolu ponk bu ñuy wax la. At tashahudul axir, taay bu mujj bi, loolu ponk bu ñuy wax la. Alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu ponk bu ñuy wax la. At taslimataan, mu nekk ñaata ponk? Juróomi ponk. Juróomi ponk yooyu yépp xawliya la, lu ñuy wax la. Mu des ñaata ponk? Boo mooy 14 nga mooy ci 5, ñaata mooy des? 9. Kon neuf yooyu yépp ay afaal la, ay jëf la quoi. Alqiyaam benn jëf la, ar rukuu jëf la, mooy rukuu bi ngay def. Ar rafu min mooy ñetteel bi, mooy jàpp sa bëti oom, sëgg gi ngay sëgg jàpp sa bëti oom, loolu jëf la, mooy ñett. As sujuudu mooy sujjóot bi ngay def, muy ñeent, muy ñeent. Juróomeel bi mooy ban? Ar rafu min, siggi bi ngay siggi ci sujjóot bi. Juróom benneel bi mooy al jalsatu bayna sajdatayn, mooy toog bi ngay toog ci diggante ñaari sujjóot yooyu. Juróom ñaareel bi mooy al tumaninatu fi jamii al afaal, mooy dal bi ngay dal nag ci mboolem jëf yi. Juróom ñetteel bi mooy at tartibu bayna al arkaan, mooy toftale ponk yi. Bi ko mujjël mooy al jalsatu fi tashahhud al axir, mooy toog bi ngay toog bu mujj bi ngay toog pour taaya ko. Loolu soo ko boolee mu nekk juróom-ñeenti ponk. Soo ko boolee juróom yi nga xamante ni yu ñuy wax la, mu daal lay jox 10 ponk ak lan? Ak ñeent. Gannaaw gi rahimahullah mu ni wal waajibaatu thamaniya. Léegi pare na ci ponk yi. Ponk yi waxoon nañ ni ku ko bàyyi ci julli, moo xam te moo xamante ni amdan la wala sahwan, moo xam yaa ko tey bàyyi ko wala da nga koo fàtte, julli gi du wér, julli gi du wér. Kon ponk yi ñu fi wax yépp benn mënta manqué ci julli gi. Boo ci bàyyee rek julli gi du wér, te leneen mënu koo remplacer lu dul nga indi ko. Ponk boobu amul leneen lu mën a taxaw taxawaayam lu da nga indiwaat ponk boobu. Amma al waajibaat yi mu tuddee ay waajibaat fii te war cee ñëw, mu tuddee ko warteefu julli, mooy li nga xamante ni su fekkee da nga koo fàtte te tey ko, julli gi baaxut. Afan, bu fekkee da nga koo bàyyi tey ko, julli gi baaxut. Su fekkee da nga koo fàtte, fekkee da nga koo fàtte, am na luy taxaw taxawaayam pour julli gi baax, te mooy da nga koy jabr, mooy da nga koy indil ñaari sujjóot pour mu taxaw taxawaayu loolu nga fàtte. Kon sew sew boobu moo ko wutale ak lan? Ar rukn moo leen wutale ñoom ñaar. Kon rukn moom kenn du ko sujjóotal ñaari sujjóot, moom da nga koy indi rek. Amma al waajib moom bu fekkee da ngaa jublu ci bàyyi ko tay ko, julli gi baaxut. Soo ko fàttee tamit, pour julli gi baax faaw nga sujjóotal ko ñaari sujjóot. Mafhum? Tayib. Kon al waajibaatu thamaniya, mu ni wartee fi julli juróom-ñett la.
Mu ni jamiu takbirat gayru takbirat al ihram. Mu ni mboolem takbiir yi, mboolem kabbar yi ngay def ci biir julli sëf takbiratul ihram, loolu dañ koy jàppee waajib, parce que waxoon nañ ci ponk yi ni takbiratul ihram ponk la, weesu woon nañ ko. Takbiratul ihram moom day génn ndax waxoon nañ ponk la, mais mboolem takbir, mboolem kabbar bu dul kabbaru armal, jàppal ni loolu waajib la, loolu waajib la. Kon loolu mooy bi njëkk, kon loolu mooy alwaajibul awwal, mooy bu njëkk ci waajibaat yi mu wax ni samaniya la. Ñaareel bi mu ni qawlu subhaana rabbiyal azim fi rukuu, mooy wax ji ngay wax subhaana rabbiyal azim fi rukuu'i, mooy boo sëggee ba jàpp sa bëti oom, ñaan goog zikr boobu ngay def foofu, zikr boobu waajib la min waajibaati solaa, te mooy al waajibu thani, mooy ñaareel warteef bi. Wa qawlu sami allahu liman hamida lil imaami wal munfarid, nee na wax ji ngay wax sami allahu liman hamida ñeel imaam ak kiy julli moom dong. Al musannifu rahimahullahu taala nee na loolu warteef la, loolu mooy ñetteelu warteef bi, mooy alwaajibu thalith. Waaye fii bu ngeen seetloo al musannifu rahimahullahu taala ci tasmi mooy qawlu sami allahu liman hamida, da koo jagleel imaam dong ak lan al munfarid. Al imaam mooy kiy jiite, wal munfarid ak kiy julli moom dong. Kon moom génne na kan, kan la génne? Al ma'mum mooy ki ñu jiite. Kon dafa bëgg a wax ni kooku du wax sami allahu liman hamida ndax tudd ko. Ñoom dañuy wax ni ñi wax wax ji, loolu masala xilaafiya la, mais ñi wax wax ji ñoom dañoo tegtaloo xadiisu innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu imaam li tax ñu jiital ko ngir ñuy roy ci moom, waaye dolli ca xadis boobu ni xadis boobu dajaa nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni wa ida qaala, ay ida qaala man? Ida qaala al imam, ida qaala samia allahu liman hamida fa qulu maada? Rabbana walaka alhamd. Kon ñu ni ñoom al imam su waxee sami allahu liman hamida, li war ma mu mooy mu wax rabbana walaka alhamd, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax ci xadis bi. Su imaam waxee sami allahu liman hamida, na ngeen wax rabbana walaka alhamd. Am ci yeneen borom xam-xam yi ñu ni al ma'muum mooy ki ñu jiite dafay wax sami allahu liman hamida, da koy wax gannaaw gi mu doo ko wax rabbana walaka alhamd. Ñu istidlaaloo umumu qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sallu kama raaytumuni usalli. Ñu tegtaloo umumu hada alxadis, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi dani wa sallu kama raaytumuni usalli, ci xadisu Malik ibn al-Xuwayris. Te dañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli dafay wax lan? Sami allahu liman hamida. Léegi ñu daal di tontu ci wax jooju, ñu ne xadis bi li koy taxsiis mooy xadis bi ñu romb léegi. Xadis bi li koy taxsiis mooy xadis bi ñu romb sànq, mooy su fekkee imaam dafa wax sami allahu liman hamida, ma'muum dafa war a wax rabbana walaka alhamd. Lakin saxiix li gën a wér mooy ma'muum ak imaam ak munfarid ñoo yem ci sami allahu liman hamida. Wax jooju mooy wax ji gën a wér. Cheikh Albani rahimahullahu taala ci sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko foofu, te wax jooju mooy wax ji gën a dëgër. Moo daal imaam wal munfarid wal ma'muum ñëpp dañuy wax sami allahu liman hamida.
Naam. Gannaaw gi mu ni wa qawlu rabbana wa laka alhamdu lil kull. Mu ni bokk na ci warti fi julli mooy waxu rabbana, wax ji ngay wax rabbana wa laka alhamdu. Loolu nag ñépp a ci yem, al imam wal munfarid wal ma'mum, ñépp a ci yem, ñépp a koy wax. Moo tax mu ni lil kull. Loolu mooy ñeenteelu warteef bi. Gannaaw gi mu ni wa qawlu subhaana rabbiya al a'la fi sujud. Bokk na ci warteef yi mooy wax ji ngay wax subhaana rabbiya al a'la fi sujudi, ci boo sujootee subhaana rabbiya al a'la. Lii tamit wax ji, zikr bi bokk na ci li ahlu sunnati wal jamaa di tegtaloo ne Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ci kaw azza wa jalla. Subhaana rabbiyal a'la mooy tudd naa sellu borom bi nga xamante ni al a'la mooy kawe gi subhaanahu wa taala. Loolu mooy alwaajib alxaamis, mooy juróomeelu warteef bi ci warteefi julli. Mu ni wa qawlu rabbi igfir li bayna sajdatayn, mooy wax ji ngay wax rabbi igfir lii bayna sajdatayn ci diggante ñaari sujjóoti. Hada aydan waajib, loolu waajib la, warteef la ci warteefu julli, te mooy alwaajibu saadis, mooy juróom benneelu warteef bi ci warteefi julli. Naam. Naam. Kon wa qawlu rabbi igfir li bayna sajdatayni, wax ji ngay wax rabbi igfir li ci diggante ñaari sujjóot yi, loolu tamit warteef la, mooy juróom benneelu warteef yi ci warteefi julli. Mu ni wa tashahudu al awwal, bokk na ci warteefi julli ba léegi mooy at tashahudu al awwal, mooy taaye bu njëkk bi nga njëkk a taaye. Su fekkee julli ñetti rakk la wala ñeenti rakk, am ngeen foofu di nga taaya ñaari taaya. Kon taaya bu njëkk ba ngay njëkk a taaya, loolu warteef la ci warteefi julli, te mooy juróom ñaareelu warteef bi, alwaajibu saabi. Gannaaw gi mu ni wal juluusu lahu. Wal juluusu lahu mooy toog ba ngay toog di ko def, mooy toog bi ngay toog di taaya taaya bu njëkk ba. Toogaay boobu tamit warteef la ci warteefi julli, te mooy juróom-ñetteelu warteef bi, mooy alwaajibu thaamin. Kon yii mooy alwaajibaat althamaniya, mooy juróom-ñetti warteef yi nga xamante ni julli am na ko. Kon bu ngeen seetloo, haadi alwaajibaat kulluha qawliya illa waxida, illa waxidan minha. Bu ngeen seetloo waajibaat yi ñu fi wax, warteef yi ñu fi wax yépp, yépp yu ñuy wax la, ba mu des benn dong, mooy lu ñuy jëf. Mooy ban? Mooy aljulus, aljulus li tashahhud al awwal. Mais ci des yépp lu ñuy wax la. Qaala rahimahullah, mu ni fal arkaanu ma saqata minha sahwan aw amdan, ma saqata minha sahwan aw amdan batalat alsalatu bi tarkihi. Mu ni fal arkaanu, ponk yi ci boppam, ma saqata minha, lépp lu ci rot, lépp lu rot ci ponk yooyu, lépp loo xam te ni indiwuñ ko ci julli gi ci ponk yooyu mu wax, moo xam sahwan la, moo xam da nga koo fàtte, aw amdan wala yaa ko tey, nee na batalati salaatu bi tarkihi. Waaw, batalati salaatu bi tarkihi mooy julli gi yàqu na ci bàyyi goo nga ko bàyyi. Su fekkee da nga koo jublu bàyyi ko, julli gi baaxut. Mais bu fekkee da nga koo fàtte nag, kan la julli gi yàqu? Dañ ki mën naa fàtte rukn, mën nay julli ba ci yàgg fàtte benn ponk ci ponk julli. Ndax dañuy wax ni fàtte googu mu ko fàtte rek, mu jarrat fàtte gi rek day yàqu julli gi? Déedéet, duñu wax loolu.
Maanaam fàtte gi mu ko fàtte, bu ko indiwaatul ba sëlmal te indiwoo ko ci julli gi, julli googu dafay yàqu. Amma bu fekkee da koo fàtte, mu fàttali ko ci biir julli gi lu jiitu muy sëlmal, wala ba mu sëlmalee ba noppi sax ci diir bu gàtt, da koy indiwaat, day indiwaat ponk boobu, da koy indiwaat. Kon ku bàyyi benn ponk fekk da nga koo fàtte, fàtte gi diire lool, di bu am diire bu yàgg, julli googu baaxut. Naka noonu fekkee da nga koo bàyyi te tay ko, julli gi baaxut, julli gi baaxut. Kon loolu la bëgg a wax fii. Fa amma fal arkaanu, afwan, fal arkaanu ma saqata minha sahwan aw amdan batalat alsalatu bi tarkihi. Mu ni wal waajibaatu nag, warteefi, ma saqata minha amdan batalat alsalatu bi tarkihi. Mu ni waa warteefi nag yi ñu doon tudd sànq ne ay warteefu julli yi ñu waral la, ma saqata minha, bu ci rot, amdan, fekk ba nga koy rotal yaa ko tey. Waa ji mu ngi julli, bàyyee wax, maanaam bàyyi ci biir julleem wax rabbana wa lakal hamd, fekk moo ko tey bàyyi kooku bu jullee ba pare julleem wérut, julleem wérut. Kon loolu la bëgg a wax fii. Wal waajibaatu ma saqata minha amdan batalat solaa, julli gi yàqu, bi tarkihi, ci bàyyi googu mu ko bàyyi. Mu ni wa sahwan. Wa sahwan mooy lan? Su fekkee da ko bàyyi sahwan, maanaam fàtte moo tax mu bàyyi ko. Nee na jabarahu sujuda li sahw, boobaa da koy jabr. Lan mooy jabr? Mooy dafay indi ñaari sujjóot ci bàyyi googu mu bàyyi warteef googu ngir mu taxaw taxawaayu warteef. Loolu nag warteef yooyu ñu wax, su ci bàyyee benn fekk da koo fàtte, lim koy remplacer mooy lan? Mooy sujjóotu sax. Moo tax imaam tey su fekkoon dafa doon julli as-salaatu rubaiya, mooy jullig ñeent, wala salaatu thulaathiya, mooy jullig ñett, timis wala tisbaar, takkusaan wala gee, imaam bi julli ñaar rakk rek jug taxaw, bu nee ko subhanallah, warul delluwaat toog. Subhanallah boobu ak fàttali la bu koy fàttali ni moom bàyyi na warteef, bàyyi na warteef ci warteefi julli. Lan la bàyyi? Bàyyi na ñaata waajib la bàyyi foofu? Ah, bàyyi na ñaar, yaani bàyyi na tashahhud wal julus lahu. Kon moom bàyyi na ñaar. Kooku nan lay def? Mooy day continuer julleem, day continuer julleem. Su taayaa ba noppi, lu jiitu muy sëlmal, mu daal di indi ñaari sujjóot, mu daal di taxaw taxawaayu ñaari wartiif yooyu mu bàyyi. Loolu nekk ak yombal jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Baynama ar rukn, ar rukn moom indi rek. Waa ji dafa doon julli, mu julli benn rakk, julli ñaareelu rakkam, mais ci ñaareelu rakkaam mu fàttaliku ni moom rakk bu njëkk ba rukuul wala boog sujjóotul, bàyyi na benn sujjóot, benn sujjóot rek la sujjóot, bàyyi na benn, waaye moom mi ngi ci ñaareelu rakkaam. Boobaa nu muy def? Ndax dan naan ko boo yeggalee sa julli nga sujjóot ñaari sujjóot? Ah, nu muy def? Boobaa dafay ilgaa rakka bu njëkk, yaani rakka bu njëkk ba dootul konteet, ñaareelu rakkaam bi mu ne lay jàppee ak rakka al ula, mu continuer julleem.
Su paree nag du tee mu def lan? Mu def sujjóotu sahw. Waaye foofu nag liñ fay wax mooy lay al mazhab dañ miin ko su dëkk bi, mazhabul al malikiya, mooy nit ki bu fekkee dafa yokk lu muy def, yokk ci julli bi, buy sujjóot, sujjóot nan lay def? Baada salaam. Su fekkee dafa wàññi, qabla salaam. Su fekkee dafa jaxasoo, xamul bu ala kulli xaal, loolu mooy li gën a li ñu gën a jëfee sunu gox yi. Donte am na ci yeneen wax yoo xamante ni dañuy wax nit ki moo xam qabla wala baada la mu ci def baax na, mais nag di sóoraale masaayil yu mel noonu ci gox yi ñu ne dafa am solo, dafa am solo lool. Kon ci tënk waajibaat yi boo ci bàyyi moom mën nga koo sujjootal sujjootu sahw. Mu ni wallahu aalam. Kon fii la risaala bi yem. Ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dëppale ñu ci li ñu fi taataan lépp ci risaala bu màgg bi. Ñu xam ne lépp loo xamante ni jub na, jub na ci leen doon wax ñu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye lépp luñ fi wax ci njuumte, ngeen xam ni ki doon wax moo matul ak àlluwaam bu gàtt. Ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko. Waaye di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ba léegi mu may ñu xam-xam boo am njariñ, waaye mu yombalal ñu jëfe gi. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.